Waxtaane li nga xam ne rek mooy ñeel léeg-léeg lu jëm ca nekk ca foofee ak député yi. Jamono ji nag la fa gën a fës wala la fa gën a waxtaanee moom mooy mbirum Mouhamadou Ngom di honorable député maire de Agnam. Moom nag xam ngeen ne jamono ji tembe sax teggi nañu mbalaanu kiirlaayam ginnaaw nag ci ay bés ñu daal di génn, ñu amal ay procédure, taxawal commission ad hoc ak ni mel ak groupe parlementaire yi. Noonu ñu teggi mbalaanu kiirlaayam, mu mel ni rek Saa Wolof mu yéex mu gaaw fii lañ daal war a mën a teer si jamono ji tembe.
Waaw, mu yéex mu gaaw, xam naa jël na jot gi mu war a jël yëpp. Kenn du ne gaaw na lool, waaye kenn du ne yéex na lool. En tout cas respecté nañ bépp procédure suñ ko mënee wax noonu, maanaam làmbi làmbaayam ci làmbaay yi nga xam ne moom la làmboo tëwoon. Te loolu buñ ko waxee sax du sax député bi lañ ciy wax, mais kuréel gi ci boppam, maanaam muy institution bi nga xam ne mooy Assemblée nationale ci boppam la ñuy bañ. Fu mu nitee neexee nit rek justice wala mu neex l'exécutif mu daal di xëy, ndax dañuy ñetti pouvoir yoo xam ne bokkuñu. Looloo tax su fekkee ne da nga amlante ak député bu dul rek loo xam ne nii loo jàpp nit ki loxo ci poos, daanaka ñu koy wax flagrant délit, loo xam ne noonu la mel, dañ koy daal di mën a bind président Assemblée nationale, moom mu wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi, ndax kii lii ñu koy toppee ndax mat na ñu man koo bàyyi mu dem justice déglu ko, wala sax mu ne kii ndax war naa jëf-jëf ji ba pare di wéy di nekk ci ñun. Noonu nga koy jàppe muy ci seen article bi ñuy wax article 52 ca règlement intérieur, voilà, ca alinéa 2 ba. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fa nekk. Loolu nag bi mu amee mooy li am, yàgg na fi am, du tey la fi mas a am, te yaakaar naa du tey lay mas a jeex. Loolu mooy li nga xam ne moo xew tey.
D'accord, muy ci ni nga ko waxee rek ci wàllu taarix sax, fan yi maa ngi doon teewlu Joseph Ndong bi bokk ci Parti démocratique sénégalais, bokkoon ci ki ñu njëkk a teggi mbalaanu kirlaayam foofee ca pencum ndaw réew ma ak député ba mu doonoon. Waaye jamono ji li tax coow li gën a féete ci Farba Ngom moo di ni ay farandoom ak ñi mu àndal dañ ni géré wul dara ci gouvernement bi génn, waaye tamit lu dul dafa jege woon Macky Sall. Est-ce que loolu jar nañu koy woo? Mais bu ñu sukkandikoo ci rapport CENTIF bi nga xam ne moom moo topp li ni mel ci blanchiment de capitaux, ñoom xooluñu fu nit ki yore ay poste wala ni mel, mais li nga xamante ni moom mooy personnalité publique la doon, xëy na jëflante ak nguur gi fi newoon na.
Xool ndax Cour des comptes moo koy topp wala IGE moo koy topp wala IGF wala, waaye dañu war a xam ne CENTIF moo koy topp. CENTIF yaakaar naa am na ci loi boo xam ne ñoom ci Farba Ngom mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko voté. Yooyu bokk na ci ñi nga xam ne moom la CENTIF di saytu. CENTIF di kër kuréel gu am solo.
CEDEAO ak UEMOA bokk ci seen i cëslaay.
Waaw, mu nekk sax même France. Te mu doon loo xam ne ba ci Italie. Parce que France tey sànq rek ñuy waxtaan, ma ne la man liggéey naa ak benn site internet boo xam ne ki ko moom mi ngi bitim réew. Bokkut ak si Feeling Dakar nag. Parce que xel mën naa dem ci ne Feeling Dakar parce que borom nekk fi ak yooyu, mais kooku li muy liggéey mi ngi mën a fay ay employé am ba des. Yaakaar naa bu jëlewul fi xaalis yóbbu ko dolli ko France, peut-être que l'inverse du am. Loolu mooy li am, mais xam naa koo xam ne sitam am nay jafe-jafe ba nga xam ne saa su nekk pour mu fay salaire yi day yónnee bitim réew pour mu ñëw. Kooku maanaam mayuñ la lu ëpp 600 000 francs tey boo ko doon yónnee Sénégal ci bis dañ lay téye, dootoo ko mënati. Loolu lu ko waral mooy CENTIF bu nekk foofu ak yu demee noonu.
Taxaw ay gët di ko xool.
Voilà, dañ koy xool ak yooyu, am na loo xam ne dañ koy xool. Nga dem ba ci fu ñuy wax Italie, yaakaar naa mu ngi tudd Guardia de Finanza, brigade de finance. Man dama jàpp ne CENTIF biñ ko fi teg 2004 nega ni waroon naa fekk mu seqi ay jéego yeesu jéegoy raam ji mu nekke, ndax CENTIF dañ ko fi teg mu efficace ba noppi ñi ko fi teg di ay homme politique ak yooyu nguur gi nga xam ne moo fi nekkoon PDS, ñoom ñu demoon ba amoon yéene sax wàññiwaat dooleem. Actuel procureur bi ak yeneen i moromu magistrat ñoo ci taxaw jàpp ci bañ bi ñu kiyee yuuxu ko fu nekk ba institution financière yu bëri, moo xam Banque mondiale, FMI ak CEDEAO ak yooyu yëpp mujj ci jàpp, nga xam ne na mu mel suñu ko yokkalu doole duñ ko wàññi. Loolu moo tax CENTIF nekk fi. Bu ma lay misaal loolu rek, mi ngi mel ni OFNAC dem na ba Macky Sall amoon yéene wàññiwaat kii, ndax ku mel ni Soxna Nafi Ngom Keïta.
Maanaam dañu ne OFNAC su génnee defee enquête ba noppi, rapport sañ da koy jébbal njiitu réew mi, waaye am na ci délai boo xam ne bu ko jébbalee, su ko njiitu réew mi publier wut, moom sañ na koo publier boppam.
Dëgg la.
Muy loo xam ne amul ci Cour des comptes, amul ci IGE, te pourtant yooyu mënoon na cee nekk. Looloo tax ci yooyu Macky Sall mën a jël dossier yooyu teg ci concam.
Effectivement. Waaw, waxoon na ko itam.
Voilà, léegi nag bi mu tegee OFNAC, xam ne OFNAC mënu ci teg concom jusqu'au bout, xanaa nga teg fa ku mel ni Bassirou Gueye rek mooy tax nga mën loolu. Moo tax bi mu fa tegee Nafi Ngom Keïta, Seynabou Ndiaye Diakhaté, ñoom dañu taxawoon doon jébbal loolu. Boo xoolee Seynabou Ndiaye Diakhaté, liñ ko fi gaaw teggi, da doon waaj a def na Nafi Ngom def, ñu teggi ko fi.
Na fi kon defoon.
Kon da ngay gis ne da nga gis njiitu réew mu ñëw xalaat lu baax lu baax ci kii, parce que booy ñëw da nga te animé de bonne foi, da nga teg yoo xam ne léegi nag li jafe mooy say nit ci sa biir commencé njuuj njaaj, nga tegal nga dal ci seen kaw. Pourtant Wade ak loo ko mën a waxal, am na ay premier ministre am dem na wuy ji yoon, ministre am de l'habitat wuy ji na yoon, am na sax ministre boo xam ne dañ doon laam-laame, mu taxaw ne man maay tekki sama ndomba tànk ba dem wuy ji.
Dem wuyu ji.
Kooku mooy Mamadou Seck, ba tey turam du fay.
Nga
Waaye ci loolu nga gis kon dama li ma ci jublu wax mooy CENTIF su fekkee ne dafa def enquête, su ko jébbalee procureur, procureur amatut naan, xam nga procureur dañ ne celui moom moo am opportunité, non, waaw, maître des poursuites, mais moo am opportunité de poursuite, mooy xool si il est opportun ou pas.
Le maître des poursuites.
Bu fekkee nag lu jógee ci CENTIF, yow procureur tu es obligé, doo fa xool naan dafa opportun ou pas, laajuñ la, sa yoon nekku ci, mooy da ngay saisir juge d'instruction directement.
Effectivement.
Voilà, loolu nag bu fekkee ne dafa am noonu it la ñu jëlaat député bi, ñu may ko immunité parlementaire, muy am làmbaay, dañ ko làmboo ak làmbaay goo xam ne mooy tax noonu. Moo tax ñi naan ay mbalaanum kiir laay ak yooyu du loolu. Baat bi gën a jub mooy dafa am làmbaay ak jagoo goo xam ne moom la kii.
Làmbaay.
Bu fekkee ne kii rek da ngay làmbe làmbaay.
Làmbaay.
Voilà, mooy li nga xam ne moom la député yi def. Loolu nag yaakaar naa ci li ñu xam mooy respecté nañ procédure bi. Moo tax keroog maa ngi am waxtaan ak benn juriste, la mu ma wax ak li nga xam ne maanaam ci lañ nekk, dama ne ko dama bëgg rek nga wax ma ndax gars yi jalgati nañu loi wala déet, parce que mbir mi c'est simple.
Waaw wala déet.
Kii li mu def, xam nga boo xasee ba dugg ci waxu élégance politique ak wala ngay wax say waxu tappale, man dama naan li gars yi di faral di wax rek, man du ma bañal politicien bu jël dossier di ko politiser, parce que c'est son droit. Mais ñi nga xam ne ay analyste wala ay juriste wala ñu demee noonu wala ceddo yu mel ni ñoom nga xam ne dañoo toog rek di wax seen xalaat ci kii bi, jàpp ne dañ koy teg ci dëgg, nit ñi fooge leen dëgg, ñun amuñ droit boobu. Ba noppi nit dafa war a moytu passion, wax rek li nga xam ne moom la droit wax. Est-ce que Ousmane Sonko dafa am lu mu ci def lu dul yoon?
Waaw, lu si bëri moom la ñu gën a dégg naan li mu waxoon ci campagne législative, te foofee nag mën nañu wax ni mbubu tête de liste nationale bu Pastef la soloon ba muy wax ay Farba dootul campagne ati et consort.
Waaw, léegi bi mu ko waxee Farba moom waxu ko, moom it waxul delloo ko foo toj. Waaw, loolu ci waa loolu garaawut, amul benn problème.
Waaw, mais loolu nag gars yi dañ koy omettre léeg-léeg.
Man nangul naa ko politicien bi.
D'accord.
Xam nga man politicien bu taxaw di wax loolu nangul naa la ko, parce que da ngay def politique, bu la neexee nga ŋàññi ci ŋàññi lu la bëgg a neex loolu. Mais nag ñun ñiy yor suñuy xel di xalaat, wala population bi nga xam ne ñoom lañ bëgg a jox information bu baax bi, da nga leen di jox ba pare bàyyi leen li ñuy xalaat. Est-ce que dafa am fu Ousmane waxee loolu? Déedéet. Léegi li ñu li xew assemblée mooy que CENTIF dafa am rapport bu mu joxe wane ne kii di Mouhamadou Ngom dama ko soupçonné, maa ngi koy ragalal lii, maa ngi toppee lii ak lii ak lii, muy ci xaalis bu nangam ak lewut ak blanchiment de jokkalanteeg de xaw ma lan malfaiteur, ay nit yu jubadi di defa mbir.
Jokkalante beeg ñëw.
Loolu ay mbir la, ay motif la. Loolu nag ndax motif bu ñu war a lambik làmbaay? Waaw, ndax bu ñu delloo ci démb, gis nga boo gisee le mot baadoo la, xam nga lu tax mu jóg? Gis nga bu ñu masaan def war a fal nit, dañ lay xool ba nga mucc ci mbooleem jikkoy baadoola yi.
Waaw.
Moo xam ab jàmbur bu ñuy tabb ci ngombalaan gi muy assemblée, wala jëwriñ ji nga xamee ne moom la ñuy fal, wala ku mën a nekk jëwriñ ji ñuy tabb, jàmbur bu ñuy fal wala njiitu réew, dañu daan xool ba mu mucc ci jikkoy baadoola. Moo tax ngay dégg ñu naan ñun baadoola yi, mooy le reste ñi ci des mën nañoo jàpp ne ñoom càmbaruñ leen ba xam ne mucc nañ ci mbooleem jikkoy baadoole. Baadoola nag du sàcc, du wuruj, Du def association de malfaiteurs, du def blanchiment de capitaux, du jaay drogue, du. Léegi nag bu ñu duggee ci ngombalaan gi, ñu ne kii ñu ngi ko koy tuddee loolu, bu boobaa dañuy bàyyi député yi liñ leen jox. Moo tax foofu bu Aïssata Tall Sall dee wax, dama ko koy nangul, avocat la, nekk ki nga xam ne moo war a défense, yor défense wu Farba ci assemblée bi.
Layal ok.
Moom tey loolu mu taxaw ne li ñu jox doyut, sañ na ko. Léegi moom dafa waroon a mën a convaincre ay moromam. Léegi bu boobaa bu fekkoon juróom-ñeent yi dañoo ànd ak moom muy 10, ñaari ci des daal di ne nañ yem fii, bu boobaa ñoom li ñu wax ay am. Mais le contraire moo am.
D'accord.
Assemblée, maanaam commission ad hoc bi mu tànn, commission ad hoc bi dañoo ñëw, maanaam juróom-ñeent yi fare Pastef ak benn bi fare ci non aligné, muy Cheikh Tidiane Youm, ñoo ñëpp dañoo gis ne liñ leen jox doy naa lambik làmbaay.
Ah, nee na ñoom dossier bi c'est estampillé secret, moo tax ñu génn salle boobu sax.
Waaw, moo tax ma ne la loolu noonu ñu wax, maanaam bala ñuy wax génne salle bi ak ci commission ad hoc bi, lii Aïssata doon kaas mook waa ji Jimo Soirée laay wax.
Jimo Soirée.
Xam nga ñoom ñaar lañ, léegi ñee 10 lañ. Ñee bi ñu gisee ne dañoo war a doyloo lii, xam nga bu leen loolu doyul woon, ñoom dañoo libre, ensemble dafa libre. Su doyloowul woon danaa ministre de la justice lii doyuñu, lii mënta tax Waaw, mënta tax ñu lambig làmbaay suñu nawle, duñ ko def, jox leen ñu lu ko mat.
Ndax pouvoir à part la. Yëkkati.
Bu boobaa nag gars yi indil leen yeneen pièces yi, yeneen pièces yi. Waaye comme am na loo xam ne bëgg nañ koo bàyyi mu nekk secret ci nit ñi, ñu jox leen ko ñu doyloo loolu. Su leen doyul, dañuy laaj ñan la doy, ñu ne ñii la, ñaata ngeen? 10, xaaral ñu wàññi 12 lu ëpp. Loolu mooy démocratie. Ñun sénégalais yi ñoo demoon dimanche 17 ca weer wële yee ñu weesu, daal di ñëw ne dañoo voteel ñii, maanaam juróom-ñeent yi ñu leen voteel, ñun sénégalais yi ñoo ko def. Kon loolu mooy li askan wi yëpp dogal. Li askan wi yëpp dogal nag mi ngi mel ni Amérique rek, boo demoon am na ci dossier yoo xam ne dañuy tànn ay jury ci électeurs yi doon voté, dañuy tànn ay jury ñëw ne leen bu dee ku rey nit wala nangam nangam, juge bi day toog rek di coordonné. Da leen di laaj wala sañ a wax ne tontul kii tontu. Bu ko defee membre de jury bi di jël note, suñ paree ñu daal ne lan ngeen recueillir, ñu daal ne on déclare l'accusé coupable ou non coupable. C'est la même chose.
Effectivement.
Lii dañoo ko jëlee ci askan wi, lii ñu doyloo la nga xam ne mi ngi mel ni rek nga war a voter benn loi, soit mu jaar par voie référendaire wala mu jaar législatif, c'est la démocratie. Léegi nag bu Aïssata Tall Sall ñëwee di tëgg wëndeelu ba yóbbaale yenn juristes yi wala yenn analystes yi, c'est leur problème.
Effectivement.
Xam nga.
Te bu dee ñoom ñoo war a leeral askan wi ba noppi di yëkkati ay kàddu yoo xam ne léegi day lëndëmal xelu askan wi, day jaxasoo.
Waaw, loolu la. Mais am na ci ñoo xam ne ñi ngi ko ànde ak bonne foi. Am na ci sama xarit boo xam ne keroog dañuy wax, ma ne ko moytul. Gis nga boo gisee yenn saa yi, boo gisee doomu soxna yi di kii nangu njuumte, da leen a të. Suñuy wax doomu soxna nag mooy ki jàngi rek, ki jàngi droit wala ki Waaw, non, waaw, non, maam sëriñ si bañ leen di wax jox grade doomu soxna, ceddo yi leen ko jox.
Ah, léeg-léeg ñu féetale ko ci sëriñ si moo tax. Donc d'accord.
Buñ leen koy jox pour ñi dem jàngi, parce que dañoo soxla woon nit ñi jàngi.
Effectivement.
Loolu di xam-xam mu doon benn privilège boo xam ne dafay gën a ñaax nit ñi ñu nekk ay jàngkat. Léegi nag loolu ne c'est valable tous les borom xam-xam. C'est valable sax même aw ceddo, mais xam nga loolu fan lay dalee ceddo bi?
Muy
Ceddo bi loolu du ko dal ci mu juum daal di nangu ci wàllu xam-xam.
nangu ni dama
Booy wax ceddo bi mi ngi mel ni nga ne militaire bi amul problème ci juum, ci nga ne ko juum na, bu juumee sañ naa wax classe mi ne ah damaa juum kat, baal leen ma. Waaye bu nekkee ci champ de bataille ba xas soobu ci kii bi ba war a xeex, nga xam ne bisub dee la, du daw. Maanaam léegi da ngay xam ne kon borom xam-xam bi mu juriste yi wala jàng côté diine wul ku mel noonu, yow sa champ de bataille mooy xam-xam bi.
Mooy xam-xam bi.
Maanaam kenn ku ci nekk moo tax gis nga nit dafa war a am woyefu boo juumee nangu.
Nangu.
Moo tax bi ma ko yenn juriste di wax nii di layaam la, dama ne leen défier naa tout le monde, damaa bëgg rek fu ngeen ne ma fii la gaa yi juumee.
Juumee ci procédure.
Gis nga ni Aïssata Tall Sall def wili pande, su fekkoon ne dañoo jalgati constitution bi, day lay génneel ne la ar comme ni Maître Doudou Ndoye daan def, naan mi ngi fii indaale constitution moom lay doxoon, daal ne mi ngi fii, fii lañ juuma, wax leen ma kenn du dindi.
Waaw, àndaale waaw.
Noonu lay défier nit ñi. Mais boo amut loo wax da ngay mujj. Xam nga tey daa am benn mbir boo xam ne bu fekkee ne yow da ngaa ñëw ci combat bi comme ci terrain politique lañ nekk, mu wër ne bataille bi mënoo koo gagné, lan ngay def? Mooy Da ngay fexe xajamal mbir mi. Ngi mel ne làmb joo xam ne da ngaa ñëw rek perte combat bi te xam ne yow kii yël ak jekku, nga nekk fa di ko sànni gàllaaj wala saaga zëmbale, bu làmb ji tojee nga am ndam ndax da ngaa naroon a daanu.
D'accord.
Beneen bi mooy benn phrase bu soxna Aminata Touré wax nga xam ne daf ma neex benn jour ci Macky Sall, mu ne quand on est emmerdé sur mu ne quand on est emmerdé par une affaire, il faut susciter une affaire dans l'affaire.
D'accord.
Et si nécessaire, une autre affaire dans l'affaire jusqu'à personne n'y comprend rien. Maanaam bu fekkee ne dara daf la emmerdé, da ngay jël beneen coow sotti ci.
Teg ko si, waaw.
Su loolu doyit nga indi leneen. Maanaam xeetu layam layam la daal. Maanaam ci bu nit ñi bëggee gis rek mooy li nga xam ne mooy da nga xam ne combat bi mënoo koo gañe, nga cokkaas mbër mi.
D'accord. C'est perdu d'avance.
Léegi nag bu ñàkkee fayda moom dalay fekk ci coow loolu. Mais nag li ci am solo mooy muy suñu assemblée, président assemblée nationale, yeneen député yi yéeyu njàpp ci, dañuy def li ñu def pare ne tekk. Moo tax dañoo xam ne mbir mi mbootum noor la, des koy xaar ca taatu ndaa la.
D'accord.
Maanaam nag wu jëm seeral liy wax ji mooy yàkkamti wuñu. Parce que boo xoolee loo xam ne yaakaar naa certain 24 décembre wala 23 décembre la CENTIF jébbal ministre de la justice mbir bi. Ministre de la justice teg ci fukki fan wu fukki fan ak benn, toog ba le 3 janvier mu jébbal ko assemblée. Assemblée le 10, président bi toog 7 jours, le 10 mu convoqué ba tey le 24. Ana moo Ousmane Sonko 72 heures, ana moo Khalifa Sall 48 heures.
Waaw. Waaw, bëri na ñu teggi seen mbalaanu kiirlaay daful, dafa néew lool.
Non, vite fait Ousmane Sonko, il a fallu que te dañ ko naroon a ñëw déglu ko sans ñu lambik lambaayam. Moustapha Diakhaté ñu ngi koy ñaanal, xam naa léegi tey mu war a génn. Li muy bokk bokk APR bokk na ci mu ñu bujj génn ne leen lii du yoon, dañu war a dindi immunité parlementaire am parce que député la. Biñ ko waxee lañ koy doog a def. Mais xaar maanaam 72 heures, ñetti fan sax ëpp na ci ñoom pour ñu lambi lambaay gi Ousmane lambaayoon.
Pour ñu teggi.
Dégg naa Abdou Mbow di jaay ko jonge gu forox naan wax leen nit ñi dëgg lii tey lay masa yéena ne lii nii nii la doon demee ci kaaw Ousmane Sonko. Ci dossier bi dem nañ au fond, dugal nañ ci 15 éléments, mënoon naa wax 16. Loolu lu doon jubluwaay bi mooy lim def tey, mooy weer nit ki.
Taxawaay ba mu ci am.
Non, mooy lim def tey, parce que moom jàpp na ne loolu wax Ousmane Sonko lu ko naqare mooy leen doon kii. Loolu moo doon bii bi affaire bi du woon pour tëj Ousmane Sonko wala dara, mais taxaw ci assemblée bi di yàq deram, wala amoon audience publique boo xam ne affaire bi nekk ci seen faveur, ñuy taxaw naan nii la ko defee ak nii ak naa ak yu demee noonu.
Waaw, doguma la, maître Bamba Cissé maa ngi ko doon dégg keroog ci ab ndaje muy wax ni Ousmane Sonko privilège boobu noonu la mayul, la mësta may ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo, maanaam taxaw ci ab audience wala procès, te tëj nañ ko fi Cap Manuel ay consort, topp ko ci ay mbir mësuñu ko àtte, ñu koy toroxal wala yooyu.
Waaw, moo tax nag saa yi gars yi xawee am occasion bi, ñoom li ñu def daf leen a wan lañ jublu woon ci maanaam lii ñu defee ci procès Mouhamadou kii immunité parlementaire Mamadou Ngom, noonee lañ waroon a doxalee ci Ousmane Sonko.
D'accord.
Léegi nag bëggoon a yàq deram wala wili pande ko wala nangam moo tax ñu def ci. Waaye loolu mu limee daal di ne déclaration wu nu mu tuddati plainte Adji Sarr, daal ne déclaration Ndeye Khady Ndiaye nangam, mënoon na ci tegaat image pornographique yañ ca yokkoon te Bassirou Gueye yokku ko wala mu yokkulu ko wala ñu yokk ko ci mu ne pat ak li muy ñàkk jom, amul benn jom.
D'accord.
Ñàkk jom nag du saaga, mooy ku jombut jomboo réew mi, réew mi dénk la nga seetaan ba lu ñaaw lii di am ci loo xam ne du dëgg.
Waaw, xam nga waaw, léeg-léeg baatu wolof. D'accord.
Loolu ñu ci def kon Abdou mënoon naa dem plus loin, au lieu mu naan 15 mënoon naa 16. Image pornographique yooyu ñu ci boole woon doo woon dëgg, te procureur bi moo ko ci deflu wala mu bañu def ko ci wala ñu def ko ci mu dummóoyu ko, benn la ci rek, lu mu mën a nekk rek mooma.
D'accord. D'accord. Pour tëj chapitre Farba Ngom bi, wax ci leneen.
Voilà, moo tax voilà. Waaw, beneen bi mooy précipitation bi nga xam ne moom la Aïssata Tall wax it ba tey, nga xam ne ci ñàkk koo teg ci dëgg. Yaakaar naa wax naa ne loo xam ne jot ministre de la justice jot na ko toog fukki fan ak benn, nel fukk ak benn.
Waaw, soogo te démb dégg nañ ko mu wax moom Ousmane Diagne.
Waaw, ñu toog ñetti fan ci weeru janvier, président assemblée toogaat juróom-ñaari fan. Léegi yaa ngi am foofu fukki fan ak juróom-ñaar. Président ñëw woo ci député yi le 10 ba le 24, tey 14 jours plus 18, ñaata ngay am foofu?
Presque 3 semaines.
De 14, non, ëpp na ko, 14 jours plus 18, yaa ngi am 28 jours.
Waaw, parce que 18 ak 14 booy jël, bon.
32 jours, waaw. Weer ak 2 fan.
Waaw, weer ak ñaari.
Maanaam weer ak 2 fan mbir mi def na ko. Yow léegi yow te bu la daan bu loolu masaana am, maanaam 3 fan sax ëpp na pour nga ruggi mbalaanu kiir laay. Beneen bi, procureur Aliou Ndao wax na leen ne waxu leen dëgg. Nee na la man maa doon procureur ci CREI, cour de répression enrichissement illicite.
Enrichissement illicite.
Man lambilu naa lambaayu Ousmane Ngom, Abdoulaye Baldé, Omar Sarr, te bind képp lii kii bind dong laa def ne dama leen di toppee lii ak lii ak lii, te ci loolu la ñu lambee seen lambaay ci lu gaaw nag.
D'accord.
Kon fii fàtte xaju fi.
D'accord, Fatia, pour jeexal foofu noonu, suite bi, maanaam tey Farba boo moyul daañ ko woo ci kanamu yoon, te lañ ci dégg ci ay kàddu bokk na ci yéen kenn ku koy layool muy maître Baboucar Cissé wax ni dossier buñ ko xóotalee dina am ñeneen ñu daanu. Est-ce que loolu li nga gëm la wala jàpp nga ni tey ak li Pape Malick Ndour wax sax nee na Farba Ngom daan na jëflante Ousmane Sonko?
Waaw, mais ñun Ousmane Sonko bu dee sàcc di trian di njublang, jaay ñu ne dafa baax, te Farba mën ñoo génneel nañu ab njublang la kay bëgg nañu.
D'accord.
Man kay nga wan ma ne Ousmane ab tappalekat la, bu boobaa xam nga nu ñuy def. Parce que nag Yàlla dogal na fi, teg na fi loo xam ne nag ba mu ko fi tebee ba mu tegee ci raay, moom bu xëyoon doon yor ju koy téere, xam nga téere du sangu, waaye bu diglee càngaay boo toppee li mu digle da ngay baax. Léegi moom dañ ko ciy daal di seppi rek ni mu wencim soow sànni ko fële, projet bi wéy di dox.
D'accord.
Dara du xew nag.
D'accord.
Waaw, moom nag bu leen fàtte ne nee woon na liggéey na 15 at te laalut fukki dërëm. Te ba nëga ni mënu leen ko démontrer lu dul mujj di ko sosal ci li leneen moom ngeen mujj di def. Kon wax yi damaa jàpp ne loolu la. Ñun xam nga ku tàmbale ci Ousmane, bàyyi woo keneen nay président Diomaye, suñ xamee ne tey jii tey da cay laal, xam nga lu ñuy def, woo député yi xam ne def na wor gu rëy muy haute trahison, ñu destituer ko.
Waaw, ndax haute justice loolu njëriñ.
ba pare voilà Daal di wax El Malick Ndiaye am nga 6 weer jiite réew mi, ñu tegaat yeneen élection doxal réew mi.
jiite Kese.
Te dara du yëngu nag.
Jub jubal jubanti.
Jub jubal jubanti. Moo tax comme wax naa ñooñu, ñun kay lu mu gën a bare, xam nga la El Malick masoon na ko wax bi gars yi dajaloo ba mu yàgg ñu bari dajaloo ñu ne PDS, mu ne ak ñoom Barth ak mu ne waa loolu léegi nag wane na ne maanaam système bi dajaloo na. Bu boobaa nag poudre boobu ñuy wax suy bale, ngay suy rek daal di bale.
Daal di bale, d'accord. Muy am solo.
Moo tax seen wax yooyu amul benn sens ak waa ji taxaw ne non, am na leneen lu gën a garaaw.